Sëñ Vito.
Waaw, Cheikh Jéeri.
Waaye maa ngi lay siyaar.
Ziar nañu la, yàlla nga am réseau bu baax rek. Allo.
Maa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Vito.
Waaw.
Bu leerul rek ma coupé, bu leerul rek ma coupé, leer na.
Waaw, doxal, mu ngi xaw a leer de, doxalal.
Rek ma coupé, wallaay li ma wax daf maa intéressé tey lool, barki yeneen bi.
Waa, demal, demal.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom 313, yàlla na ko suñu borom def site bi gën a mag Sénégal ci barki yeneen ci yàlla Muhammad.
Doon na ko ba pare sax, allahuma amin.
Vito. L'heure est grave, Vito. Vito, waa ji génn léegi wax na lu am solo. Barki yeneen ci yàlla Muhammad. Sénégalais yi, sëriñ si, buñ seetaanee Ousmane Sonko dee, wallahi azim dinañ am, dinañ ko rëtta, Sénégal dina metti ñëpp, ndax bu boobaa ci fayante lay nekk. Vito, Ousmane Sonko dafa daanu melees, xàmmeetul kenn, dafa perte connaissance instant yi may waxee yow, barke alxuraan. Billahi wallahi taala. Est-ce que li ma wax mu ngi leer, Vito?
Mu ngi leer, mu ngi leer, Jéeri, doxalal rek.
Ousmane Sonko dafa perte connaissance fi mu toll nii, ñi ko tiim xàmmeewu leen. Boo bëggee dinaa après naa la yónnee audio nga déglu kilifa gu mag bu ko jege moo ma ko wax sànq. Ousmane Sonko lu ko dal, dégg ndigal moo ko teg. Ousmane Sonko lu ko dal, am kilifa moo ko teg. Ousmane Sonko lu ko dal, bëgg Sénégal moo ko teg. Vito, dëgg neexul, ñun ñëpp ay taalibe leen. Fii laa ko waxoon, benn waay dugg ci live bi di ma saboté, di ma wax ay wax yoo xamante ni teg ko fenn. Ousmane Sonko, le mois de mars 2021 dafa jekku Macky Sall, jekku ko ba àdduna bépp xam ne Ousmane Sonko bu xam neexee ma fanaani pale. Macky Sall dem wuti wàllu ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa yónnee ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne ko: Mbàkke, amoo koo fiy digal, koo fiy ñaan, koo fiy wax muy def moo fi nekk. Li sëñ bi wax, Ousmane Sonko def ko. Màggal gi, Ousmane Sonko dem siyaare sëñ bi. Sëñ bi ne ko: lebal nga ma bor boo xamante ni xaw ma kañ laa la koy fay, bu dee am naa jom, maa ngi ñaan sëñ Touba ma fay la bor yi. Bor bi nag soxla na ko, dëgg neexul. Ousmane Sonko mu ngi ci danger, Macky Sall mu ngi koy tëj ci kaso bi, mu ngi def grève de la faim. Léegi su fa deewee après, sëñ bi dina am gàcce, dëgg neexul. Nan wax ak Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko balaa muy dee ci prison bi. Ousmane Sonko dafa am jom. Grève de la faim mu bi muy def du ko bàyyi. Ousmane Sonko du ko bàyyi ndax dafa am jom. Noonu la ko yàlla bindee. Nañ wax ak Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko balaa Ousmane Sonko du dee ci kaso bi, muy yàq Sénégal. Ousmane Sonko xam nga ne bu dee ci kaso bi, Macky Sall dootul am jàmm, ay famille Macky Sall dootul am jàmm. Xulal xaq wala kaana mural, dëgg la yàlla bëgg, nan wax dëgg. Léegi Sénégal yi fii télé la bu du am du ma ko fi wax, mais wax ji yegg dof ko moom Sénégalais yi. Ousmane Sonko buñ ko seetaan. Ousmane Sonko benn affaire laa def ci Sénégal, mooy bëgg réew mi. Waa fi tey mën ngaa gis koo xamante ne dafa ne damaa bëgg réew mi, su ma jëlee réew mi, réew mi jëm ci kanam, ñu ne ko doo jël ci réew mi, doo jël réew mi. Mais loolu ban genre dëkk la nekk? Mais nan wax ak nit ñi. Sénégalais yi nan xam ni dëgg moo neex yàlla, nan bàyyi Ousmane Sonko mu ne ci jàmm, tooñul kenn, bëgg réew mi la def. Lu ko dal nag dégg ndigal ko teg. Beneen bi moo laa am na lu mu wax. Non, loolu sax du ma ci dugg, garaawul, mais damay daal Ousmane Sonko na ko Macky Sall may jàmm su bëggee am jàmm.
Mais Jéeri, demal, nga ne Mollah lan lay wax, loolu it c'est intéressant.
Non, xam nga dafa sensible. Sëñ bi dafa am soxna su tudd soxna Baali Muntaxa. Moo laa téléphone boobu ñu jël dafay def gis ay message yoo xamante ni soxna Baali Muntaxa, Marème Faye Sall daf ko jox xaalis ne ko Merci.
Non, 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 bi. Wax nga dafa sensible, garaawul, jaru ko, jaru ko.
Waaw, ok, dafa sensible quoi, bëgguma dugg ci loolu, mais dama ni bu dee loolu am na, bu dee ñoom ñu jege sëñ bi loolu am na, war nañ sëriñ bi, war nañ sëriñ Touba. Ndax Vito, yow moomu boo jëlee nit ba wóolu ko, def ko sa conseiller wala def ko sa bëkk néeg, da ngaa bëgg mu lay indi renseignement di la wax dëgg. Bëkk néeg boobu nag bu dematee ba wax du la dëgg rek, war na la. Bu dee loolu ñuy wax am na, war nañ sëriñ Touba, war nañ sëriñ bi. Nan bàyyi li ñuy def. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xal ñaar. Sénégal suñu réew la. Macky Sall bu mu dugal Sénégal ci guuta, mënu noonu naan ay dee dem ay Nigéria pour xeex ak ñoom. Buñ ko defee waa Mali dal suñu kaw, bu ko defee guerre am Sénégal, ñun ñëpp ñoo ci perte, kenn du ci gagné. Macky Sall du ci gagné, Ousmane Sonko du ci gagné, Vito doo ci gagné, man doo ci gagné. Nan bàyyi li ñuy def, nan bàyyi li àdduna tukkeegul, nit ñi dana am doom, am ay famille war a dund.
War a jàng, wala liggéey, war a jaamu Yàlla, nañ ñu may jàmm ngir Yàlla ak yeneen bi. Suñu bëggee jàmm, nañ bàyyi Ousmane Sonko am jàmm. Waat naa ko ci sallallahu ala Muhammad, bis bu Ousmane Sonko deewee ci kaso bi, Sénégal guerre civile moo fay am ak fayantoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Vous êtes sur 313 digital. Ñu jëlaat keneen, 77 227 12 12, 77 227 12 12.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, di leen rafet si di rafetlu si émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu Sénégal jàmm.
Allahuma amin, allahuma amin.
Waaye comme ni di waay génn léegi.